Internet Thiey Dakar, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ak teewlu bi ngeen di teewlu seen chaîne YouTube bi di Thiey Dakar. Tey nag C'est la Une bi dinañ ko toll doore ak tolluwaayu mbas mi di coronavirus bi ci Sénégal. Dinañ wax tamit ci li nga xamante ne lu doy waar la te mu xew Touba Mbacké diggante démb ak tey. Ñetti gone jot nañ fa faatu ci li nga xamante ne mooy ndox yi nga xamante ne dafa jógee ci taw yu bëri yi mu tawoon ci ayu bés yi ñu génn. Dinañ wax tamit ci ki nga xamante ne mooy nekkoon médiateur de la République, nekk Alioune Badara Cissé, te mu génn àdduna samedi ci guddi bi te ñu denc ko tey ci dëkk bi ñuy wax Touba Mbacké. Suñ fa jógee nag, dinañ jeexalee C'est la Une bi ak xibaaru ki nga xamante ne mooy Dieyna Baldé ak Bril Five Fo, révélation yi bees yi nga xamante ne seen mbokk yi jot nañ koo def ci li nga xamante moo xew seen diggante. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi, ñu yaatalal leen ponk yi ñu leen digtal. Comme niñ leen ko waxee woon, tolluwaayu mbas mi fii ci réew mi, coronavirus bi nag mi ngi wéy ba tey desandi fii ci biir Sénégal, jeexagu fi benn yoon. Troisième vague bi, donte cas positif yi wàññeeku na par jour, tey nag ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram ci point du jour am bi mu xëyee fësal na ne 44 nit ñoo jot am jàngoro bi ci test yi ñu jot a def démb. 11 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñoom nag ñi ngi wëyal di def sensibilisation, di ñaax nit ñi pour ñu dem vacciné wu ci fi nga xamante ne mooy kër docteur yi, te ñuy respecté gestes barrières. Touba Mbacké nag lu doy waar moo fa xew fan yi ñu génn, ndax jot taw yi fi jotoon a taw andi woon na fa ay inondation yoo xamante ne ci ay quartier ba tey ndox maa ngi fa demagul. Ndox yooyu nag yu ci bëri dafa nekk ci foo xamante ne dañ fa doon gas ay canalisation àggagul woon. Diggante démb ak tey nag ñetti xale jot nañ cee faatu, ñàkk ci seen bakkan. Ñooñee li leen rey du leen lu dul dañoo daanu ci biir ndox moomee nga xamante ne moo taaju foofu ba tey demagul, daal di fay lab. Kenn ki 13 at la am, ab xale bu góor la, boobu mu ngi amee ci quartier Kër Ñaa ca Touba. Keneen ki 10 at dong la, ab xale bu góor la, moom tamit ca quartier Daaru Xuddoos la loolu xewee. Ki ci mujj sànq la ci bëccëg gi la ñu gis ab kooram, muy ab xale bu jigéen boo xamante ne ab vacancière la woon, dafa demoon Touba kër maamam, ñuy passé fa li nga xamante ne mooy vacances yi. Moom nag 7 at dong la am, dafa daanu moom tamit ca biir ndox yooyu laata sapeur di ñëw, mu jot fa ñàkk bakkanam. Ab saret sax moo leen mujjee dimbali pour ñu mën a génne li nga xamante ne mooy ab kooram. Waa dëkk boobee nag ñu ngi naqarlu loolu, di ko ñaawlu, di ñaan nguur gi ñu jéem cee def ay jéego ñu dimbali leen ci ndox yooyu nga xamante ne fi ñu nekk ay paxi kese la. Xale buñ fa daanoo comme ni seeni morom rek mën nañ faa doxee ñàkk seeni bakkan. Ñu wax ci beneen jéye tamit bu am fee nag, bii nag ci Rosso Sénégal la, wetu Mauritanie la xewee. Ab gaal bu këpp woon ci weekend bi ñu génn nii nag, tey bi pompier yi demee ca géej ga di xool ñi nga xamante ne rescapé yi la, jot nañ fa dindi li nga xamante ne mooy ñetti néew ci biir ndox mi, ñoo xamante ne dañoo ci gaal gi la ñu nekkoon, bi mu këppoo dañoo lab ci biir ndox mi ñàkk seen bakkan. Seeni néew nag jot nañ koo génne. Ñu wax ci li nga xamante ne moom lañ tuddee affaire Dieyna Baldé ak Bril, di ab rappeur, di tamit producteur ak beatmaker, nga xamante ne ab scandale moo xaw seen diggante. Ginnaaw bi Bril njortee woon ne moom dañ ko doon santaay sax ci téléphone am ak ay caabi otoom, moom nag dafa demoon porté ji plainte. Plainte bi mu génnee, histoire bi li ci topp fan yii yëpp ñu ngi leen koy digtal, mooy ki nga xamante ne mooy Dieyna Baldé, ñu jàpp ko ak rakkam bu magam bu góor Ali Baldé ak ñeneen ñi nga xamante ne seen ay complice lañ. Boobu ba tey nag révélation yu bari nañ, tuddoon nañ ci ay tur ba tudd ci ki nga xamante ne mooy Marichou Diop. Moom tamit mu génnee woon ab publication ci page Facebook am di démentir ne bokk ci benn yoon laaleewu ci, buñ ko ci taqal, jàmm ak salaam dong la séq ak ñoom. Gannaaw boobu nag Bril la waa ay mbokkam génn wax ak ñi nga xamante ne ñooy ay mbokki Dieyna. Loolee nag ki ko xamle mooy Ndeye Gueye ci benn chaîne YouTube ba nga xamante ne fa lay defee émission. Moom génn na wax ni Dieyna biñ ko police jàppee bañ koy yóbbu, mook kii mook Bril, biñ ko jàppee ba yóbbu ko, biñ ko laajee fi téléphone yi mu nekk pour bëgg a def médiation, famille Bril bëgg a def médiation ak famille Dieyna, dañu leen téléphone boobee da koo dëbb, da koo taal, da koo teg toj ko, donc mënul leen ko delloo. Caabi oto yi tamit nee na gisu ko. Moom daal ci position boobu la campé, nee na téléphone ba toj na ko, du loo xamante ne dina ko mën a delloowaat ki nga xamante ne mooy rappeur bi. Famille Bril tamit ñoom tamit wax nañ ci lu mel noonu, ndax nee nañ Dieyna biñ ko laajee téléphone bi, ki nga xamante ne mooy manager am moo wax ci micro suñu concert Sénégal yi, nee na téléphone ba moom gisatu ko, yoru ko.
Caabi oto bi tamit ñu ngi xamle ne comme ni famille Dieyna Baldé waxoon di àjjuma bi ñu génn, du oto boo xamante ne Bril moo ko jënd ci xaalisam, benn maison de production boo xamante ne day collaborer ak ñoom, donc oto entreprise la, du oto boo xamante ne oto personnel am la. Ci ñuy wax ne Dieyna moo ki nga xamante ne mooy entretenir rappeur bi, neen loolu daf koy def ay reetaan. Manager Bril moo wax lool, parce que ku xam Bril xam ne ñëpp lay liggéey ci Sénégal, yor na maison de production boppam, génnee na ay son hormis way bi muy def, li muy liggéey ci suuf moo ko gën a mën a may xaalis foofu que li nit yi di gis. Donc loolu buñ koy wax ay reetaan la leen di def. Leneen tamit mooy nee na Bril du moom moo jóg dem porter ji plainte, loolu tamit il a tenu à le préciser. Nee na du Bril moo dem porter plainte, mook Dieyna ñoo ànd tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ba division de la cybercriminalité ñu porter plainte, ne gannaaw bañ leen sàccee yóbbu seen ay téléphone, ñoom ñaar ñoo àndoon dem. Biñ leen woowaatee tamit bi ñuy jàpp Dieyna, ñoom ñaar ñoo àndaatoon, ñu ne ko kii nga àndal nii mooy ki nga xamante ne mooy sa sàcc, moo la teg dil, jël sa téléphone ak ay sa caabi oto yi nga xamante ne moom ngay wër. Manager Bril boobu nag xamle ne loolu dafa doonoon lu choqué Bril, moom sax ba tey ji jéegu amutul lenn loo xamante ne lu ñaaw wax na ko ci wala mu def ko ci. Moom mi ngi def tout ki nga xamante ne mooy rappeur bi ngir génnee Dieyna te fee nga xamante ne mooy kaso Liberté 6 bi nekk suñu wet, fi lañ ko denc, fi lañ ko tëj. Nee na mi ngi def lépp pour ñu génnee ko. Ñeneen tamit àddu ci indi seen ay commentaire, muy benn actrice boo xamante ne Belle-Mère la tudd, tam nekkoon ci série Belle-Mère. Moom nag bu nee na bu amee ku muy blâmer, Dieyna lay blâmer, ndax nee na Dieyna xale bu wow bët la, boo ko gisee buy wax du xef du raf, li muy génnee day leer, moo lay won ne da koy togg ba pare doog koo wax. Donc moom moo nekk xale bi nga xamante ne dafa wow bët, lépp lu ko dal tamit moom moo ko teg boppam, ndax jotoon na fi dugg ci coow, génnaat ci, ñëwaat ci coow bu mel ni. Donc moom dañuy laaj ba xam sax ndax du dealeuse, moom loolu la wax, nee na dafay teg ay deal, mais di ay dilam du set. Leneen lu ci mënti ami tamit dinañ leen ko andil fii. Ñu leen di fàttali ne procès bi mardi bu suba bi lay am fee ci tribunal bu flagrant délit de Dakar. Fa nañ defee procès bi nga xamante ne moom la ñuy toppee Dieyna Baldé ak ki nga xamante ne mooy frère am ak seen complice yi, ñu leen di toppee chantage ak utilisation de données personnelles ak yeneen yoo xamante ne chef d'inculpation yoo xamante ne ñu ngi leen koy toppee. Suba lay am fee ca tribunal bu Dakar. Kon dinañ leen ko tegtal fii ci chaîne YouTube bi di Thiey Dakar, boo leen ko teewloo incha allah. Fii la ñuy yéem ak yéen mbokk internet yi, di leen jox dig daje beneen bis ak yeneen xibaar yu yees. Jërë ngeen jëf.